Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Même guy gi bu ñëwoon bëree man tamit même chose, kaseem day gën a yokku rek.
Mais moom guy gi moom moo lay ëpp cachet nag.
Waaw, c'est normal. Guy gi mën na nekk guy gi même déggoo li ma la, même buñ ma tëggaloon combat fay ma lu gën a néew li ma bëree, ma bëree moom. Maa bëgg a bëree moom. Comprendre bon, Fils de Balla bu bëggee bëree man ñu fay ka luñ ko mosul fay, kon waroon na ko jaral te bëgguma ñu si yaatal. Xam nga la laa bëgg nga laaj ma si Lac Rose.
Acca, ñu dugg ci ki nga xam te ne moom mooy Lac Rose, ndax gis nañu Lac Rose dafa jóge ci Moussa Ndoye, yow nga jóge ci ki nga xam te ne moom mooy Double Moteur. Lac Rose amoon combat ak Ama Neex, mu nekk combat boo xam te ne blessure, Ama Neex blessé, nga jëlaat Lac Rose, lan moo waral loolu?
Waaw, Lac Rose moo ndey, billaahi Lac Rose dama kaa sant gërëm ko, billaahi Lac Rose moom non, maa ngi laa sant, maa ngi laa gërëm, parce que man map avance baa la xool dugg na kër ya bëri, kër ya bëri dugg na fa. Si biir kër ya bëri yi mu dugg yëpp, fu mu dugg ñene ah Quench moom neexul deret quoi, fu mu dugg a génne, fu mu dugg a génne. Kon bu ko Lac Rose génne, bu ko jëlee, non dama nagaan aw Lac Rose maa laa sant di la gërëm te di la ñaanal. Non, sa problème mu métti métti yëpp Yàlla musal la si, génne la si. Non, dafa amoon blessure ba mu tere woon ko compétir jeune bi, maa ngi koy ñaanal mu tane si jàmm ak salaam ba ma gis Lac Rose bu weex xat boobu bu am safara bi.
Boobu da nga koo attan.
Non, bi doon bëre bi bi ñu doon suti soow mi muy lox.
Yii boobu attanoo Mooy bi daan
Waaw, ma siy gis, ma siy gis, ma siy gis sama bopp.
Daan bëre ay ñoom kii du mu tudd ay ñoom Ama Neex.
Waaw, noonu la demee nag. Maa ngi dégg journal bi muy bind soog de lébu, Lac Rose du lébu.
Waaw, du lébu.
Ab lébu ba moon la nappa.
Lac Rose du lébu.
Lébu ba moon la nappa, lébu ba moon la féey.
Ah, lébu tubaab la ko.
Dégguloo ma de, moo tax ma ne daa am lébu yoo xam ne dañ leen créé, waaw.
Mais est-ce que ñeme nga Lac Rose ñun li mu fi def yëpp, ñi mu bëree Lac Rose ci mën bés, Lac Rose ci jaagar jaagar, Lac Rose ñi koy encadré, est-ce que loolu tamit Quench mën nga koo encaissé? Waa Fass, Père Kati Diop, Père Tafa Gueye, ah ay ñoom Serigne Ndiaye nekk si wet ga, ay ñoom Gris 2, ay ñoom Pam Ndoye, mais yow est-ce que xam nga fi nga dugg?
Lac Rose, Lac Rose xam naa fi ma dugg bu baax, moom moo xamul fi mu dugg moom.
Xam nga ko?
Non, ma ne moom moo xamul fi mu dugg.
Ah, Lac Rose kay xam na fi mu dugg.
Non, moom xamul fi mu dugg, Lac Rose xamul fi mu dugg.
Mais Lac Rose, est-ce que yow Quench, yow est-ce que xaru woo tamit?
Non, Lac Rose mënuma xaru si moom. Xam nga lu tax mënuma xaru si moom? Mooy que Lac Rose xale lay bëreel.
Xale lay
Te Lac Rose dama kaa mos a faa nag, ni nga may gisee nii. Mos nañ tase si camp bi fii benn soirée Momo Dieng. Momo Dieng doon ñu sargal man ak Forza mu ñëw. Déggoo ma de, ni ma ko faaye ndakate lu ko raw, lu ko raw la ma faaye moom, ni ma ko faaye nu ko raw la ma faaye. Mu ne ma booy man dama laa faa booy. Ñu wax daraay, ma ne ko man tamit noonu li dal si li la dal moo ma dal. Comprendre nga, mu doonoon mbër moo xam ne tamit man dama ko doon suivre. Comprendre nga, nag bi ma njëkk a jël si làmb moom laa ko tuddee. Nag bi moo nekk nii.
Nag bi moo won ko kii, won ko, won ko, won ko Lamine. Lamine, nag bi da la tuddee Lac Rose, nee na la Lamine nee na Lac Rose da nag bi la ko tuddee.
Nag bi laa ko tuddee de. Te nag bi Xam nga lu ma si neexoon nag bi?
nag bi?
Mooy que daa am benn mbër bu ñu naan Meniru, Meniru Joal la dëkk. Moo ñëwoon daan mbëru Bargny yëpp presque, jël Bargny teg si loxoom. Ñu tase mu ne ma dama lay may, ma ne ko doo ma may, dañuy bëre. Yow boo ma daanee mooy jël nga caabi waa Bargny sànni ko géej. Tey la loolu di dañ tey. Ñu bëre, ma bëre loo ko ba mu neex, daan ko jël bu rëy rëy rëy.
Mais Lac Rose mën nga koo daan tamit jël bu rëy, Lac Rose, Lac Rose.
Lac Rose jël bi ma ko nar a daan day dem ba toog këram na non booy bi mooy ab say-say dëgg.
Sérieux? À la manière.
Loolu wax du dañ. Lac Rose daan bi ma ko nar a daan, déggoo waa Sénégal dañ koy décortiquer di xool bi daan ban façon daan la.
Daan bu musul, bu musul daan.
La waxoon nga weddi ko de, ma ne la bu ma jógee Dakar.
Boo jógee ba Dakar ànd ak samay supporters yéeg ca kaw.
Ma mel ni
nga mel ni ab président de la République.
Waaw, xam nga loo Xam nga loo Macky Sall amu ko.
Gars yi naan la.
Gars yi naan ay lébu lañu. Ñu naan piir. Ñi naan guddi guddi Bargny la.
Waaw, loolu rek la ci neex.
Loo moo ma gën, moo ma gënal ay milliards. Moo ma gënal 50 milliards yu ñu ma may.
Mais est-ce que loolu sañ nga koo def tamit? Ba pare yow Forza da ngaa dëkk ak Forza. Da ngaa dëkk ak Forza. Forza nekk écurie Fass. Xam nga yow nga war a bëreeg Lac Rose. Mais loolu tamit Quench nan nga koy mën a kiwee?
Waaw, mais xam nga loolu du si dara. Man moom Forza maanaam dama ko kay teggi si lépp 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 lépp. Comprendre nga? Di wax waa Bargny tamit ñu xam ne Forza moom si écurie Fass ne.
Loolu dama koy ñaanaat waa Bargny. Forza écurie Fass ne, comprendre nga? Du damay bëree moom ñu bëgg ko jëlee Fass tey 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 tey. Mais waa Fass tamit nañ xam ne Forza Bargny la dëkk. Du damay bëree Lac Rose ñu bëgg ko jëlee Fass. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Parce que tey man bu ma bëreewulee Lac Rose, non, man du ma am xaalis. Lac Rose bu bëreewul ak man tamit du am xaalis. Kon suñu teraanga buñ ko ay fan sa xeñ quoi. Forza du mbër mu mag moo xam ne day sama mbër mu mag. Non, non, Forza sama baay la. Comprendre nga? Du question ko mooy mbër mu mag mu Bargny. Non, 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 moom suma papa la. Barki sëñ Babacar, suma papa la. Comprendre nga? Parce que Forza suma rakku papa la. Kon man papa rek la mën a doon si man. Comprendre nga? Deuxième bi moom turam sax mosuma si jaar, père rek laa koy wax. Comprendre? Kon tey bu fekkee dafa am combat, ma koy ñaanal combat am, Yàlla may ko si ndam bu sedd guy. Comprendre? Di ko ñaanal ndam bu ko jik te mu gaaw jël roi des arènes, loolu laa koy ñaanal. Comprendre nga? Mais waa Fass nañ xam ne Forza Bargny la dëkk. Waa Bargny tamit nañ xam ne Forza écurie Fass ne. Loolu du si dara. Man sama côté moom Forza teggi naa ko lépp. Man déggoo ma de, sama côté teggi naa ko lépp. Te bu fekkee ne sax Lac Rose dafa fekk moom mu bëre bu pare, Yàlla may ka ndam, bu Lac Rose yi ñëw sax, bu ko neexee mu ànd ak moom. Man loolu du sama problème. Parce que su ma diggantee moom seex na liñ seex. Non, du Lac Rose moo koy dindi wala ay bëree Lac Rose moo koy dindi. Parce que diggante baay doom, non, loolu mënatul dañ ba yomal xiyaam.
Mais lan lañ mën a xaar ci Quench kon ci combat bi? Ndax Quench, est-ce que mën nañoo xaar mu indi tey Quench ba ñu xamoon mu ñëw ci bëre bi, ci xadar bi, ci lépp?
Lac Rose bi ñu xamoon daal, bu ñëwee di ngeen gis Quench bu double Quench bi ngeen doon gis.
Mais Lac Rose bi ñu xamoon bu ñëwee nag?
Mais bu ñëwul tamit, bu ñëwul da ngay bëre rek ni nga doon bëre rek.
Mais est-ce que doo fa nekk tamit du moytu, xam nga, di xaar, di xool?
Daal li ma bëgg, xam nga lu laa bëgg. Nee na bu ñu tasee day xalaat CNG jaare fa tere ay dóor. Man damaa bëgg CNG jaare fa tere ay dóor.
Looy wax ni?
Billaahi, Lac Rose bu ma nee na indaale corbillard bu ma yeb.
Nga ne lan?
Barke Seydina Mohamed.
Lac Rose bu mu ne?
Barke sëñ Babacar, bu ma nee na indaale corbillard bu ma yeb moom, te mu xam ne doomu lébu bi lay bëreel.
Mais est-ce que tamit xeex bi dañ ne Quench mënul xeex yooyu noonu tamit, est-ce que tamit yaa ngi ci bàyyi xel?
Non, boo mënee bëree xeex ab coono la.
Est-ce que taxaw ngaa ñeme nga taxaw ak Lac Rose xeex?
Moo tax ma ne la boo mënee bëre ab xeex alab coono. Ñoom nañ jël xeex bi rek.
Combat bi ñaata minute nga ko may?
Non, du ma ko may benn minute.
Mais yaay xale.
May xale, comprendre nga, may xale te may diriger. Loolu moom daal leer.
Kon combat bi du yàgg.
Non, si ça dépend si moom. Man na yàgg. Parce que tey bu téyee boppam kon adversaire yi fi weesu rek mu yàgg de.
Mais bu téyee boppam?
Ma ne moom bu téyee boppam kon adversaire yi fi jógee.
Ay ñoom jéen ak ñooñu.
Fatima, sa micro da nga koy wàcce nii.
Yow noonu ngay def.
Comprendre nga li ma ni bu téyee boppam kon adversaire yi fi weesu ñu bëre ni ma bëree gars yi rek.
Ah, mais Quench nag, bu Quench bu découragé loo say supporter.
Samay fan sa man.
Ah, yow yaa ngi xalaat loolu.
Man aw ma ay supporter, ay frère laa am. Dégg boo ko ma mbëri am ay man aw ma fan sa club, bu ma la ko waxee di nga ko gëm.
Mais Lac Rose ak Gris 2 ay waay lañ ne, te Gris 2 da ko war a préparer, te Gris 2 est-ce que du sa mbokk?
Non, Gris 2, non, Gris 2 suma mbokku Tijaan la waaw.
Mais du sa mbokk léegi?
Non, Gris 2 du lébu. Comprendre?
Amoon benn relation?
Non, am nañ relation par maanaam Gris 2 mbër la, may mbër. Ab Tijaan la, may ab Tijaan waaw.
Léegi lan la mën a xaar ci combat bi?
Loolu lañ mën a xaar si combat bi. Mooy que daal Lac Rose ni mu waxee na ko jëfee rek mu ne. Ni mu waxee na ko jëfee rek mu ne. Comprendre nga? Bu ko jëfee rek mu ne. Loolu kese la, du leneen. Bu indee Lac Rose bi ma xamoon rek combat bi ne.
Yow du tax nga bëgg Lac Rose bi mu xamoon?
Parce que man damaa bëgg mbër mu agressif, mbër moo xam ne danaan kii su ma ko jàppee dama koy lekk.
Loolu nga bëgg.
Waaw.
Mais est-ce que ñeme nga instant bi Fass Ndakaaru?
Déggoo li ma la mu ne.
Fass Ndakaaru ñeme nga leen?
Ndakaaru sama maama ka moom nga naan Fass Ndakaaru.
Fass Ndakaaru lañ boole.
Ma ne déggoo li ma la wax de, Fass Ndakaaru sama maam moo ko moom. Ñooy dëkkuñu fa, ñoom ñëpp dañ leen fa indi. Tey bu ñu leen doon génne, ñoom ñëpp ay mbuus la ñuy yor di génne. Ku ma si farul da ngay ñibbi. Déggoo ma de, fukki pencee ñaar yi ñuy tiitaroo moomuñu ko. Waaw, non, dañu wàllu waan se booy wàlluwaan nag ba borom dëkk bi ñëw da nga naan teg. Waaw, Ndakaaru man maa la borom. Loolu la Yàlla dogal.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.